Asalaamaaleykum bokki diaspora, man Ibrahima Fall maa ñëw bëggoon a waxtaan ak yéen tuuti. Boobaak léegi ay weer la, yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen a ngi doon yëngatu ci mbiru mouvement Taxaw Temm, di ci def seen alal, seen kàttan, seen xel, seen xalaat, te ñooruwu leen ñu ci. Ma bëggoon leen a gërëm, ngërëm loo xam ne lii xam naa fan la tàmbalee, waaye xawma fan lay mujje, fan la yem. Et gën leen a gërëm ci wote bi ngeen ñu woteel, ndax gis nañu ay firnde yu wóor ni yéen ñépp fa ngeen nekk ak fi seeni bokk nekk fii ci Sénégal, jël ngeen ay matukaay ngir nit ñu woteel Ibrahima Fall. Dañu jàpp ni am nañu ndam ci premier tour élection présidentielle bi, ndax li nga xam ni moom moo doon nekk suñu xeex moo doon ñu fexe ba Ablaye Wade du mën a nekk président. Te loolu mën naa ni am nañ ci ndam, ndax 100 nit ñoo gis ñu wote, 65 ya dëddu nañu Abdoulaye Wade. Kon loolu ndam la loo xam ne li ñu ngi leen koy delloo, di leen ci ndokkeel. Et gis nañu voix yi nga xam ne bi moom ngeen ñu woteel, waaye ku gis ni man candidat indépendant la, ñaareel bi defuma campagne ci suma programme bu Taxaw Temm, wante jàpp sama kàddu moo tax ma def campagne ci xeex candidature Abdoulaye Wade. Ku gis loolu, wax dëgg Yàlla, di nga am mbetteel mu neex ci vote yi nga xam ni yi am nañu ko. Loolu itam tax na ñu ngi leen ci gërëm. Bi nga xamee ni gis nañu nag li ñuy premier tour élection bi joxe, feddali nañu suñu pasteef ci xeex candidature Abdoulaye Wade. Loolu moo tax ñu ñaanoon ñépp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñu fexe nas ay pexe ba Ablaye Wade du jàll deuxième tour. Gannaaw loolu nag, candidat Macky Sall ñëw na seet si ñu, waxtaan na ak ñun, ñun délégation bu Taxaw Temm coalition. Biral nañu ni conclusion assise nationale, maanaam xalaat yi nga xam ni assise nationale moom la jur, bu neexee Yàlla dina ci sukkandiku, bu ko Yàlla mayee ndam dina ci sukkandiku ci gouvernement. Ñaan na itam Taxaw Temm ànd ak moom ci campagne électorale deuxième tour, ak itam ñaan na bu ko Yàlla mayee ndam ci ñu fal ko, mu liggéey ak Taxaw Temm. Et moo tax ñu sukkandiku ci loolu tey di leen ñaan yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fa ngeen nekk ci bitim réew ak fi seeni bokk nekk fii ci Sénégal, ñun ñépp ñu booloo et fexe ba jox ko suñu baat, maanaam ñu fexe ba fal ko, Yàlla may ko ndam.
Loolu moo tax ma bëggoon itam ñaan leen ngeen nekk ak ñi ko xam, ñi ko toogal ci bitim réew, ñu ñëw seet si leen, ngeen waxtaan ak ñoom et jokkoo ak ñoom ba fexe ërfoo seeni yëngu-yëngu ba ëllëg ak si biir loolu itam ñu am ci ndam. Maa ngi leen ciy gërëm. Bala maa jeexal, dama leen bëggoon a yëgal ni leen fii ci Taxaw Temm Sénégal ñoo ngi xalaat, jàngat lii nga xam ne lii jaar nañ ci élection présidentielle bi, ngir boole ay xel ak i xalaat ba xam ñun fan la ñuy jëm. Et loolu nag xeebuñu ci seen xel, xeebuñu ci seen xalaat. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ci njàngat moomu, njàngatu élection présidentielle bi ci Taxaw Temm, ak itam xel ak xalaat ci lan lañu war a def suba, gannaaw suba, weer yi ak at yi di ñëw. Su ngeen ñu mënee yónnee seeni xel ak seeni xalaat, et dinañu ci jariñoo, incha Allah. Ñu ngi leen di yeesalaat suñu ngërëm, suñu cant, suñu ndokkeel, te di leen feddali suñu kóllëre. Gàcce ngàllaama yéen, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen jàmm ak salaam.
Jubbanti, naatal askan wi, jëriñ réew mi, yeewu fajar, liggéey te bañ a naaje, gëm ne mën naa nekk suñu ko waaje. Dañoo soxla njiit bu bees, set loxo, xel mi fees, soxla doxalin yu yees, kenn rek moo fi
Yow la nu wóolu, yow de mat nga njiit, yow de mat nga joxum réew, yow de mat nga njiit, mat nga joxum réew ak leneen. Ibrahima Fall, yow yaay Fall di faale. Ni nanu waaw, man mi ni naa waaw, mag ñi sax nee nanu waaw, kon réew mi ñëpp waaw.